Kon na dem ak jàmm ak salaam. Donc ñu ngi toujours ci marche bi, ah, ñu ngi nii rek daal di fësal suñu marche, fas yéene jubal fi nga xam ne moo di Liberté 5, ànd ci ak ñi nga xam ne ñoo nekk nii instant bi di waxe ak cri du cœur, waaye ñu ngi waxe ak tamit xol bu jeex ak tamit li nga xam ne moo di naqar, ndax boo xoolee ni ñu koy defee rek nga xam ni instant bi ñu wax dëgg fa neex Yàlla nekk na loo xam ne métti na leen au fond du cœur. Cri du cœur imam, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñëw fekk si la fii ci marché bi, mu nekk marche pacifique pour libérer li nga xam ne mooy détenu yi. Tey jii ni ban yëg-yëg nga ci am, ndax gis nga mbooloo bi ni mu takkoo?
Mbooloo mi des na sax, parce que li ñu habitué ñoom mooy bu nit ki di exercer ay droit am ñu gàllankoor ko. Mais tey boo seetee bi autorisation bi génn ak léegi, bu fekkee ni fi mu war a jaar jaar na fa, kon nëga ni Sénégal yëppay màbb, parce que gëm nañ ni ñun te li ñu gëm mooy li nekk mooy le Sénégal boo ko doon diviser par cinq, deux 50 yi wala quatre 50 yi, ils sont avec Ousmane Sonko. Te bu ñu nee libéré Ousmane Sonko mooy libéré tous les détenus, moo xam ki ci mag ba ki ci mujj. Mais am na loo xamante ni tamit nañ koy wax mooy ñi nga xamante ni dañ leen a sonal ba ñu bàyyi seen liggéey rien que pour xeexal seen dëkk.
Mais tey suba ñu ngi gis image yoo xam ne en disant que Sonko dafa feebar ba dafa faible carrément.
Ah oui, mais ku ñu téye pendant 2 ou 3 mois ci benn ruq di la teg seeni loi, mais sañ nga fippu. Fippu bi nag ku ne dafa xaraam wala nga koy critiquer, booba daf la dalul. Man je suis de tout cœur avec eux ci grève de la faim bi muy def, te ñu ngi alerté ku mu mënti doon, bis bu ñu juumee ba dara dal ko ci ñoom, dootuñu reeree Sénégal, dootuñu yendoo Sénégal.
Jigéen ñi nga xam ne instant bi seen place nekku ci prison.
Ñooy même parce que jigéen ñi bu ñu duggee ci kaso bi, c'est grâce à président Ousmane Sonko. Et li wér te woon moom bie boo ñu jël seen matuwaay, loolu rek lañ leen di wax, amuñu leneen luñ ciy wax. Lu ko gàllankoor dana leen gàllankoor lu ko raw. Amul sax demal ma ñëw, jërëjëf.
Waaw. Acca noonu la, comme noonu la, ah ok, comme ni ñu koy defee rek, rien pour faire plaisir par. Vous êtes en direct sur Feeling Dakar. Ki dëkk bi nee na. Gis nga. Dama dama dama. Anam anam. Demal demal leen yow. Demal leen, demal demal. Ok.
Mi ngi sa ginnaaw.
Allez, Elma.
Waaw, lii day wane ne rek Sénégal fi mu nekkoon mi ngi fa ba léegi, mooy askan woo xam ni dañuy bañ nooteel, askan woo xam ni askan wu responsable la. Masuñu autoriser marche nga gis ne marche bi am na problème. Au contraire, c'est dans la joie, avec une bonne symphonie entre tous ces patriotes ñi nga xam ne Sénégal rek moo dee seen xol, ñi nga xam.
Xam ne dañu am benn espoir wekk ko ci ku mel ni président Ousmane Sonko, ñu bëgg leen a xañ espoir boobu. Macky Sall bu seetaanee lii, yaramam war na daw. Bu fekkente ne dafa bëgg Sénégal as tuut, war na bàyyi Sénégalais yi doxal seen bëgg-bëgg. Te seen bëgg-bëgg mooy 2024 ñu tànn ki nga xam ne moo gën ci réew mi, tànn ki nga xam ne moom la ñu yaakaar ne dina soppi seenu nekkin. Waaye moom warul forcer di tànnal askan wi, di tànnal Sénégalais yi ci leen war a jiite. Moom ayam jeex na. Lenn lañ koy ñaan: nañu fi bàyyi Sénégal bu jàmm, nañu fi bàyyi Sénégal boo xam ne amul xaajaloo, nañu fi bàyyi Sénégal boo xam ni nit ñi dañuy xëy dimanche 25 février dem ci urne yi ci jàmm, tànn seen candidat ci jàmm, résultat yi génn, Sénégal wéy. Moom mu dem defi leneen.
Aha, ñi wax ne instant bi nag vous êtes plan B ci Macky Sall.
Plan B waxoon nañ ko, yàgg nañ ko wax. Plan B bi Sonko Ousmane la, plan A Ousmane Sonko la. Benn candidat la ñu am, président Ousmane Sonko la. Loolu dama bëgg nga xam ko. Li ñuy def stratégie la, mais ñun xam nañ ne suñu xeex mooy Ousmane Sonko. Incha Allahu rabbi, dara du ko tere bokk ci élection yi.
Est-ce que ñu gis image ni que dafa faible, il est gravement malade, de plus en plus mi ngi gën a faible.
Waaw, mais c'est normal. Koo xam ne lu mat 58 jours nga koy xiifal, ak ci condition yi mu nekk, ak nooteel liñ ko teg, nga xam ne ñëpp xam na ne dañ koy jaay doole. Moom forme résistance boobu la am. Tey peuple bi, comme ni mu ko waxee woon, ginnaaw Yàlla askan wi la dénk boppam. Peuple bi moo nekk di ko delloo loolu. Te am naa yaakaar ne bu ñu jugee ci lii, Macky Sall dina delloo si xelam, bañ a déglu ñu koy dugal ci loo xam ne ëllëg ay jafe-jafe rek la koy indil. Wolof nee na buur aayul, dag yaa aay, na moytu dag yi. Jërëjëf.
Kay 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 taxawal, kay ñëwal ana mat.
Djibi Ndiaye, tonton, tonton Djibi, tonton, tonton.
Non, madame, non.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Il y a les responsables qui sont là. Bàyyi gars yi wax.
Mais on va S'il vous plaît, benn mot.
Non, non, je vous en prie. Bàyyi gars yi wax rek.
S'il vous plaît, jàpp Jàpp ci.
Les responsables sont là-bas. Dama ñëw pour
S'il te plaît, s'il te plaît, benn pour nous, s'il te plaît, s'il te plaît.
Bàyyi gars yi wax rek.
Jàpp ci rek bu ne benn Waaw, jàpp ci, jàpp ci léegi instant bi ñu ngi def marche.
Bàyyi ba ñëw fële, waaw. Xaaral ba Kon léegi bàyyi ba ñëw fële.
Non, s'il te plaît, s'il te plaît, jàpp ci.
Defal ni ma la wax.
Waaw, jàpp.
Dem ba yegg fële quoi.
Non, léegi dafa li nga xam ne ma non, xoolal instant bi marche bi yaa ngi gis ñu koy def Tey boo ko doon ban yëg-yëg nga am?
Man waruma wax. Xam nga man waru Man waruma wax.
mbooloo bu toll nii. Waaye.
Man waruma wax.
Waaw.
Responsable yaa ngi ne leen.
Mais instant bi am nga loo yëg le fait que ñu moom nga xam ne ñoo di nit ñi.
Léegi comme yow xaw ma nu ma lay def.
Mais nam nga Sonko quand même.
Moi, je le vois chaque jour.
Mais nam nga ko ànd.
Non, non, je le vois chaque jour.
Mais est-ce que ni nga koy gisee chaque jour noonu neexoon na la, tu préféré nga gis ko sa këram?
Waaw, nañ dem foofu rek, après on va voir. Les chefs de protocole, c'est des tombes.
Taala taala.
Non, loolu kay en off laa la ko wax. Nee naa la c'est des tombes. Ah waaw.
Moom kese. Waaw, nañ ko topp.